رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على من أرسله الله لهداية البشر، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، إخوة الحضور، gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam,
Sallallahu alayhi wa sallam.
nu ngi feeñal suñu mbégte jataayu diine bi, muy fàttaliku kilifa yu mag, Maam Seydina Isa ak Seydi Mahmoud. Lu jiitu loolu nag, ñu teew ci ma ànd ak sunu mag Sëriñ Boobi, ñu teewal ci suñu kilifa dale ca xalifa ba ak ay rakkam ak Seydina Isa ak bàyyi bi nga xam ne moom la ñu miinoon ci biir yi. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla defal leen ndam ba ñu dem ak jàmm, ndax ab ay soxla lañ rek ñun ñoo doon général yi, ñoom la ñu miinoon itam ci taxawaay bi. Ñuy ñaan it Yàlla, Yàlla jàppale leen ba ñu ñëwaat jël liggéey bi ak jàmm. Ngeen xoole ko rek leneen ci seen bi bu ñu yóbbu rek dara ngay kanamul ci rek keroog maa ngi leen di jërëjëf. May jaajëfal nag daayira fédération bi ak daayira góor ak jigéen. Defe naa Seydina Issa Laye daa dana koy wax, ndax bu ñu woon tuba ñu ñu ñaaw te bu ñu woowee daayira góor ñëw ak jigéen ñi, defe naa ne dara du ñàkk, ndax bu ñu ñaanoon sax daanaka yëpp baax. Man gis naa ne sax man soxlaa, xam naa ne gars yi dañu naa kii rek, dañ lay ko ci rek jàll, waaye suñu mag ñi itam yal na Yàlla yàggal leen. El Hadji Pape Ndoye ak Mour Laye, ngeen yàgg gunge xale yi ci liggéey bi. May sant Yàlla bu baax, di ñaanal xalifa bi, Yàlla ko Yàlla yàggal ak rakkam yi yëpp, njaboot bi yëpp. Dégg naa te ñoom laay dégg naa la ko daan woon woon ko Sëriñ Jaxate. Barakallahu, taxawaay rafet na nga ko daan taxawoo, ànd ceeg say rak Seydina Omar ak ñoom Mamadou ak Ousseynou, ñoom ñëpp, ndax taalibe ndigal rek la am, taalibe ndigal rek la am. Te seen taxawaay rafet na, ndax taalibe bu ñu ko joxee ndigal daf ko war a jëfe rek. Te wax dëgg Yàlla, lii wane na ne yow wolof nee na bu ñuy waxee doo xam ñu lay jaarale. Yow nag ku sëriñ Ablaye bu ko wax rek déglu ko, waaye boo ko ci mukk incha Allah. Yàlla na ci Yàlla saxal yaa ngi njaboot képp, ndigal ak dugal bopp. Bés bii defe naa boobu wax na ko, Sëriñ Ablaye moo la ko jox muy ndigal, ndigal rek dañ koy jëfe. Yow ñu xam ne wala góor du jigéen moom foo séenee rek dara am dégg nga fu séenee xaj rek daw dégg nga. Moo tax tey Yàlla Yàlla yàggal ci kanamu njaboot bés bi ci kaw Yàlla yàgg. Defe naa mu nee na 34. Am na nag ñu nekk ci caaxaan ba am 34. Waaye yow moom ci digalu xaj ba suuf ci li nga nekk, Yàlla Yàlla yàggal leen. Ku amul kilifa rek ci leen sa kilifa, ndax sama baay Yàlla ko Yàlla yàggal mu sanu ànd ak mbooloo benn taalibe way juróom génn àdduna muy Ibrahima Toll. Baay Issa Ndiaye boobu muy ci mbooloo waykat, Yàlla Yàlla yàggal seen wér. Bi ñu ñëwee ci mbay Toog ci lal bi, waa Kajoor ñu ñëw ci suñu sama baay. Mu ne ma Mamour, sëñ Mamour moo baax. Bu fekkoon ne dara ji rek la bëgg, kenn du topp dara ji. Waaye ku ñëw ci moom ne ko damaa bëgg jébbalu, mu ne xaaral ba Ablaye ñëw. Man du ma joxe leen. Ndax dañu maa teg fii rek may wattu, waaye du ma may kenn bi. Sëriñ Ablaye bii bàyyi ko fi, xaar leen ba mu ñëw, ngeen def jox leen leen. Mu ne ma premier taalibe ci laa yem mooy Sëriñ Mamour Diallo. Moo tax te nag Yàlla defal bàyyi ko. Moo tax ci la jëkk wàcce woo, suuf ci Seydina Isa, weer wa wàcce woo ci Maamul Jaraaf diine.
Fii la jant wàcce woon, suuf si Seydina Isa, weer wa wàcce suuf si Maamul Jaraaf diine jee.
Waa Kajoor jóg libaas, leelu lan sa maamuloo, moo nu woon Limaamu Laay diine samsu diine.
Waa Kajoor jóg libaas, leelu lan sa maamuloo, moo nu woon Limaamu Laay diine samsu diine jee.
Jàng Alxuraan, am li Yàlla wax ci biir, mu bañ ci seen biir, yéen sañ ci biir. Wa maa qataluuhu wa maa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Am na ñu ne Isa Yàlla daf koo rey wala daf koo taaj. Yàlla ne rey moo ko, taaj moo ko, dama koo làq. Ah, wa maa qataluuhu wa maa salabuuhu walaakin shubbiha lahum.
Seydina
Barakallah. Jërëjëf Mouhamed. Leeral na lépp. Ndax suñu cër la moom Seydina Isa. Ndax bu nga wax mu jëkkoon, Yàlla ci coobareem ak ci kàttanam. Yàlla inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Yàlla du kuy bëri dara. Yàlla lépp mën na ko. Moo tuddoon Seydina Isa ci Banu Israil. Ba Seydina Isa yëgee ne Imaamul Mahdi dina feeñ ci jamono, mu ne Yàlla damaa bëggoon nga yemale sama mission bi, ma bokk ci waa kër Seydina Isa Almasi. Waaye bu ma nekkee surga baax na, waaye bu ma nekkee doom baax na. Mu ne ko def doom laa dafay. Léegi gis nga Yàlla de. Bu ma fa nekkee surga ci kër ga baax na, waaye foofu nag muy taw Seydina Limaam alayhi salaatu wa salaam. Kon nag war nañoo sant Yàlla ak Seydina Limaam. Ndax daa wàccee Seydina Isa. Ndax Seydina Isa dafay wéral yonent Seydina Limaam. Moo tax foofu sabab am. Sabab bi nag Seydina Limaam ci saama ndaw la daan wax. Waaye bu ñu wax Seydina Isa. Ndax ñaari kuy ñu bokk baay. Xam ngeen ne yéen sàmm yi, ñaari kuy lépp ngeen boole ci seen biir. Dañ leen di séparé. Sababu Seydina Limaamu fekk ne ko Isaa, damaa bëgg Isaa ma ndaw. Mu ne ko laay, mu ne ko Isaa ma ndaw, mu ne ko laay, damaa bëgg nga abal ma kër gi wala ma génn kër gi bàyyi leen. Waaye xam ngeen ni Isaa baax na. Ku moom sa kër kay ne wax dëgg Yàlla, boo ko bëgg a génne mu génn. Mu ne ko damaa bëgg, waaye nag faw sabab am.
Ndax Yàlla bu nammee lu baax faw coono jiitu lu baax dara. Inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa idaa faragta fansab ilaa rabbika. Ndax Yàlla nee na balaa añ bee noppi faw tàngaay wàcc. Moo tax ku bëgg am lu baax noflaay da ngay nax sa bopp.
Dëgg la ci lu wér.
Xam nga ko wax léegi soldaar yi diine yéen defe ne kenn dina leen dëkk bu ko àgg.
Déedéet.
Man yakun ila al-jinaan laa yaqdamuhu qabla al-qurun. Wolof nee na ku ma tere njaboot nga doom yaa nguur. Waaye ku ma am Seydina Limaamu dara te jaaree ko Seydina Isaa dana jar.
Dëgg la ci lu wér.
Ndax mooy bisu Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam. Man yakun ila al-jinaan laa yaqdamuhu qabla al-qurun. Waaw, loolu la def mooy nga appel bi te Seydina Isaa la ci nee ko taaw njaboot bépp ci sa kanam danoo bëgg a tàbb ci Seydina Limaamu ak ëllëg mu ñu ubbee appel bi foofu. Seydina Isaa dafa autorisation bi naan def commencé ñaan ko ñëw jàppale ci suba gi dañ ko ci cérémonie bi yëpp baax am na ñu ciy taamu ay bés waaye yëpp baax foofu la maasale rek maa ndax boo xamee ba digal rek fexeel ba màng yëpp rek. Yàlla Yàlla nangu lu suñu appel, Yàlla ko fekk at yu bare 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 ndax 200% la ñu am rek, amul 100, lépp baax. Ñuy ñaanal suñu bàjjen bi ci yow yi tamit Yàlla Yàlla yokk yëpp parce que li ko sëy li ko jiitu ndax ay am nañu woon. Yàlla Yàlla yërëm leen ko jéggal. Waaw, gis naa yaa ngi jubbal bés bi maam Seydina Isa déparé woon yoon jaar Dakar jaar Tëngéej fekk ma soxna Ibnu Baaw, soxna su yiw su set. Xam ngeen ne jigéen mus la def gannaaw léegi sax jigéen ñi ñoo xam. Xam ngeen ne Seydina Isa bu la def jigéen ñoo xam ne yaakaar la bu fekk ko ci kër gi mu teral ko transporté ko ne ko waaye li ko jaaxal mooy su ko yónnee ne ko la kenn taloo mooy Seydina Limaamu dafa joxe nag ay restriction ci bi léeg-léeg Isaa bi ñëw waaye du kenn taloo ndax booba xam na moom jëm wa xam na solo ci béy ci maamura ila sal yak ci daal ko ba booba day jaar rek waaye dafa war restriction bi mooy béy ci mahmur ndax loolu amul rek histoire bi day am. Xam ngeen ne bay ci bay ci mahmur néeg la bu Yàlla gërëm, néeg la bu Yàlla tagee moo di Kaabatullaahi. Malaaka yi dañ ko war 70 yoon par ci bés bu nekk.
Cay.
Ko samba loolu ñoom moom la ñuy Yàlla sant. Xam ngeen ne bay ci mahmur kon am na lu nekk ci biir. Fa qaama maamun fa qaama yukrimuhu maamun fi masjidihi fa xassahu baytan fi bayti sabadi.
فقام
Bay maam la baax.
Wallaay wallaay.
Fa xassahu baytan fi sabadi. Waaye xaar leen ma nag ay sikar si laa bëgg moo ci. Ndax damaa bëgg bu bàyyi ci ñëwee ak kan lañ ciy defal kii kenn ci daal maa ngi dégg ngeen wax bi Woykat bi ak sikarkat bi ak waxtaankat bi, xam nga man doo firikat. Xam nga waxtaankat ak conférence sikarkat bokku. Xam nga ci waxi jàmbur jarul a jàll. Moom nag yoo xam ne nga xam rek la nga bàyyi. Te Sëñ Matar nee na mu siyaat Seydina Limaamu nee na moo ëpp tuur ci géej, moo ëpp fekk suuf. Kooku kenn mënu la gis boo xam ne tey mu xisaat moo ëpp tuur ci géej, moo ëpp fekk suuf. Kooku kenn mënu la wax daal. Seydina Isaa ñëw ci numéro deuxième. Nee woon ku dul sama baay nag maa la waaye mooy kenn fekk rek Seydina Limaamu, ndax mooy Seydi awwalina wal aaxiriin. Maa war a teeru ne Yàlla ba tey bokk ci waa kër Imaamul Mahdi. Yàlla dimbali ma daal di may aj ca kaw. Waa xanaa ku ñu aj amoo bàmmeel war nga wàccal bàmmeel, ndax Yàlla ne ku ma bind kullu ay ay képp ku dund rek moo xam yonent nga, moo xam wàllu nga, moo xam aarifina billaahi, moo xam taalibe nga, moo xam ku ma doon. Directement ah li kat moom waaw naa la seet rek moomul Yàlla bari waay te barke li ko laay waxul ko rek. Ngeen baal ma rek ndax damaa yëg ci jeex tey te jéggal jéggal bi laa yëg tey ngeen baal ma bu baax a baax a baax. Natt la nag, ay natt la rek, waaye ngeen ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla dimbali. Waaw fii baaxul ndekete yëg na ne Seydina Isaa bi tool yi ñëw. Nga Yàlla bi leen a may leen a branché mu préparé li jël rek daal di def ak bagage bi nag teg ci côté. Seydina Isaa jaar Tëngéej, jaar Tiwaawan, fekk Seydina Limaamu nee na ko boo wàccee Tiwaawan nag sama El Hadji Malick ko da nga ziyaara waaye man ci ñoo baax bu doon Seydou nag day dem rek jóg waaw dem ca marché ba rek bu ko jógee door soxla mu ko jàngal rek ne ko da ngay jël yàlla waaye da ngay jël soit waaye nag da nga xam na rek jaar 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 yi ndax gars yi li gars yi di wax daf koy escalier wóoru da ngay jaar rek waaw ba keroog nga yàgg. Ba mu àggee moom Alaaji Maalik ne ko ana nga yow yaay kan? Mu ne ko Jaamu Ndaw. Booba kenn ko wax fii ay Jaamu Ndaw rek ndax booba bàyyi bi lay war bëggul kenn di dugg ko yëpp Seydina Limaamu Jaamu Ndaw Jaamu Ndaw.
Sallallahu
Mu ne ko ah kuy sa woy Seydina Limaamu Mahdi? Mu ne ko ah yow de kan ko yow de ko gën sa kër ñoo ko ci sa njaboot. Waa foo jëm? Mu ne ko man ko dëkk bu ñu wax ngaa xam inna bilaadi Kajoor xaryatan sammaha ngaa xam ci laa iswaar kay ko ci daane kooka ci tegtal ne nga xam ci fan la bokk ci ne noonu bu ne inna bilaadi Kajoor bokk na nee na bokk na ci dëkk Kajoor yi. Dëkk bi nag boo ko bëggee xam mu ngaa xam ay xam nga xam la du ngaa nga xam
La ilaha illallah.
nga xam a'rifuni qabla an ta'buduni wa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'budun.
Waaw waaw.
Moo tax ku bëgg a xam Seydina Isaa da ngay dem xam. Moo tax mu ne ko daa def jàmbaar jamono moom moo roy moom daal di wax ma nag jàmbaar léegi du jàmbaar waaye jamono moo xaalis la roy barakallah inna bilaadi Kajoor ay xam nag waa Kajoor laa waa Kajoor yi laa bokk waa Kajoor yi ko ci baal leen fàtte maanuloo. Ay Maodo baax sama turando
Waaw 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 waaw.
léegi ah moom El Hadj Malick ci yiw ak xam-xam bu bari la bu ne ko am kersa buy tukki war nga koo defal am yoon. Waaw man waaw fii kan moo fi xam taalibe boo xam ne mu ngi ci marché sa dëkk daa xam ci ni ñu ko nettalee góor gi maa ngi fekkoon bi ñoo ko ci wala xool Dégg nga booba moom ci marché bi yor aw sax. Mu ne ah, man de gaa xam laa ko. Ñu ne ko waaye Maam El Hadj Malick de nee na dafa am gan koo xam ne kuy sëriñ la, dana ko bëgg a def gaa xam. Mu ne loolu de dinaa ci sawar lool. Mu daal di koy abal booba mooy 4x4, parce que mooy 4x4 seen jamono yi. Dégg nga loolu la. Léegi góor ga wàcc daal di teg fas wa, wax Seydina Isa ren ci jéeg ak kott ak gants yu rafet ya ak kaala. Ba mu sooree fas wa daw ak moom ba ak gaama bay maa mu taxaw ci buntu ba teeru. Moo tax mu ne fa xaama taxaw na. Yoo Mamour yóbbu ko foofu, mu di ko teral, Mamour jaxase, Mamour jaxase, iman ci këram. Waaye nee na teraanga ga nag la ca gën a am solo mooy néegam boobu daan fanaan moom bay Mamour. Bu doon nekk boppam, xam nga ne kilifa bu nekk këram néegam bopp na ko doon. Papa loolu ci bopp bu soo fekkoon ci këram danaa amee naa tëjal ko gaaral. Ñu ne ko fekkoon dëkk danaa ah am na sëñ bi yooyu ah. Xam nga fi nga def say way rek say affaire ah gan ñëw rek daal ñu koy dugal. Maam Mamour daal di ne góor gi kat mu am ci toog mu ne ko bés bi tey dénk naa la sama njaboot, dénk naa la sama bopp, amatuma dara lu ma sama bàyyi nekk na ko. Nee na maam Mamour dafa miraas boppam ko kër. Da ko ne Abdoulaye, mu ne ko ndax laay, mu ne ko Abdoulaye, mu ne ko laay, mu ne ko Abdoulaye, mu ne ko ak ci yow, mu ne ko alhamdulilahi rabbil alamin. Sama lépp xam sama bàyyi nee na ma def daal booba feebar bi nekk na bi ma duggee ci biir ñu woo ma ne ko góor gi noppalul. Booba nag jox na ko kurus ga ak jaasi ne ko nag su ma fi jógee lii moom sa bàyyi ko sa maama ko moom. Abdoulaye ko kenn jël téye lii sama doom sàngam nag, sama doom sàngam nag, sama doom sàngam nag, yow daal yow yaay jël sama doom. Yaa ngi fi naan am ci ngeen di jël bàyyi. Waaw, nag àgg.
Seydina te mukk la fanaan ci lalam moo gore bay Maamura.
Moo gore moo am taalu, moo gore moo am taalu. Mu ne ko maam Seydina Isa léegi baa ngi ci dëkk bi. Waaye nag terewul Seydina Isa la ne ko baaxul. Waaw Seydina, waaw kay, waaw gaaw leen, da ngeen am lu ngeen soxla, gaaw leen. Dana loolu yaa xam ko may ah moom ah du ko may. Man sax saa yi maa ngi ci jur gi, saa yi sama campagne maa ngi koy yebal ma jàng loolu suba dafa am ko suba. Dana sëriñ moom moo baax na ndax dafa moom bu waxee rek indi ay alquran. Dégg ngeen de, moo tax yaa wax na nga ne bàyyi maa mun a gore moo gore moo baax. Ba toogee sa góor ga toogee suuf, toogee ci kaw mu toog ci suuf di ko war mu ko bàyyi. Waaye su ñu jotee nag day ñaari tànk dama ci kanam. Moom moo mu jiite xam ngeen ko moom dara la boo xam ne Seydina Isa lay jiital nekk sa gannaaw am na loo àttan, am na nag ñu ko misaal ci yu bari ay bàyyi maam ndax weer kat ku mu tuux ci yow dara weer bi ci ku nekkul dara weer bi def la. Léegi mu koy jiite julli, di ko jiite di ko jiite julli ba Seydina Limaam wàcc ak ci biir ginnaaw bi. Mursu salaatika ayyaama intisaaru huna xalifatuhu.
Mooy bésu alxames guddi àjjuma lay xaruda laylu jumaa. Boo bëggee xam guddi gi Seydina Limaamu nelaw, nee na guddi àjjuma la. Àjjuma, samedi, dimanche ak Seydina Isaa ñëw. Moo tax mu ne xaalis ne mutu salaasati ayyaam. Nee na bi Seydina Limaamu nelawee lu nekk ku ne ñu ko def ci kàpp Seydina ma doon joxe ndigal borom ci laaw gisal rek mu nangoo topp Seydina ma ñoom toppoon maam Seydina Isaa topp na ko 40 at. Ba mu demee gàllam Seydina Limaamu nelaw mu ne kenn du laal sama baay te Isaa ñëw. Waaye gars yi foofu lu ñu ciy jànge mooy kenn ku nekk topp sa kilifa. Ñun ñu topp tànk bi, kenn ku ci ne am nga kilifa, Yàlla mooy def kilifa nga topp sa kilifa, ndax topp kilifa du xañe wërsëg. Man fii naa ko doon mos la sol daal mos la sol ba xam sama bàyyi nee na ma am na bis maa ngi naa Isaa ko door demal ko ñu leen rek ndax xam naa la mu ne ko Isaa bàyyi ma fii rek, bàyyi ma fii rek, yow yaa war a sol waaye man war a maa sol. Léegi nag gis nga jubóo yi naa jubóo yoon jubóo yi parce que am na Ibrahima sax léeg-léeg mu sol bàyyi ci dina nga fekk bàyyi. Waaw, léegi la am nag waxuñu rek bésu maam Seydina Isa, bésu maam Maamu Gàtt déedéet, dañ ci jàng baax école la. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen bokkee kër àjjana bu ngeen jàpp ci ca ngeen nekk ma kër àjjana la suñ ko waxee su tooli booro yi ak karoot xiif la boobu moo ko waxee ne xiif la déedéet. Da ne fu ñu tuddee Yàlla di fa waxee fu nga yore ko di ngeen fa jaar ci déglu ngeen di sa doom ya lekk yóbbaale seen kër kër waaye xanaa ci guddi naan ñu bari na yëpp moom kay sëriñ moom mu weex la sax xam nga Ibrahima la wax léegi ci daje ak a bëri déedéet. Maam koy naa ci àgg ci jàng ay jikko, maam koy naa ma doon nga jàng ci toppee ak baax. Mu ne musu salaasata ayyaam intisaaru insa xalifatuhu yaa ma ikam ikam mooy la wa ma tuuti ma ba xam sa xel. Yàlla nee na ku ma jox xam-xam nee na am nga alal. Hikma mooy alal, waaye xaalis du alal, yére du alal, dàll du alal, matériel la. Waaye xam-xamu leer ku ko Yàlla jox la am nga alal juróom jeex. Moom la Seydina Isaa yor. Mu ne Isaa ba mu bàyyi ko Kajoor di ñëw nag mu nga ànd ak waaw dañ ko muy def. Mu ne boo bëggee ba muy tukki ma wax la kan la àndaloon. Mu ne Aliou wa bàyyi koy ñëwaat. Ba muy wayaat ak ñooñu la àndaloon. Bu feeñ ci ñoom góor gi ak moom li nga xool nag moo doon way ba tam tànk la moo ko daan way ba mu jël moom lay ànd. Nee na ñooñu la àndaloon ca tukki. Waaye nee na bi mu waajee nag mu jël bagage yi, nee na dafa xëy comme.
Moom sëñ Maodo doon toog ci tam day naan muy mu kii rek maam sëñ Aysa fekk mu nekk ci kanam. Bon, maam ne ah man ne kon naa nekk saa yu moom góor bi maa ko daan jiite tey mu ñëw fekk ci kanam mais booba am na xew-xew ko maam bi toog ci gannaaw rek dafa léegi ci wax na ko yee xel dañu yónnee bu jógee yow ñu ne ko demal àgg ci àgg ci. Boobu ak seen gaa daf lay jaar ne ko man kat góor bi la su yebal góor bi ne la mu ne ko sama borom wax na ko guddi. Mu ne jëm ko wax woon sox bi Seydina Isa. Yàlla xamal ne ko jant bi suux na waaye jant bi feexal, jant suux na, jant feexal. Moo tax àdduna du la nëbbu. Booba misaal jant suux na waaye jant feexal. Seydina Isa bi suux na ca la mata ah wax wax. Booba dagg na làmbe yi, dagg ay coor di teeru ci faana day jóge ci kaw asamaan 7 at xam nga affaire bi daje. Jàppal leen ma ko foofu nag ngeen ñëw. Xam nga affaire bi dafa benn làmbe yi ñoom ñu ngi sol seen yére yu weex, wut ay couleur, wut coor di sàmm. Ñu laaj leen lu ngeen di def fii, sama maam Seydina Isa ne waaw laaj leen ñu li ñuy def, ñu ne Isa day wàcc koy 7 asamaan. Te bay ci nekkul na ak surgaam la. Léegi bay ci
فسأل كيف رهبان أجاب له يوم لا
Waaw, ma ñëw.
Waaw, ndax ci nekk laa ko dugal ma wax la koy ñëw taxaw nañ ne Isaa la ñuy teew. Maam Seydina Isaa ñëw ak ñi mu ànd da laa jëlee ñu ñu teew Isaa ba ne kon ñu suñu Isaa dañu waaw. Def ba leen noonu saa waay ndax moo tax mu ne max ci la ndax ñëwaat na ci Seydina Imaam dañ ko wax ku ci Yàlla boolewul loolu ko lu ñu lax dara lu ñu lax max ci léegi nag wàcc Yàlla xool maanaam ku lay jël yoo ko ñu lekk yoo ba mu ñëw loolu la ñu wax wàcc Yàlla xool maanaam ku lay jël yoo ko ñu lekk yoo waaw. Bu la ñaanal ñaanal mais xaar leen ko ñëw mu ñëw muri càngaay yi te ko moo ne nga téye woon ba ngay dund noonu nga téye sa baax ak tikka yaa ma dugg ci alayka wa qadr. Waaye lu amul lay rek baaxul ndax waykat day lay kilifa yow lay nga bàyyi laay sëy bàyyi bu baax ndax Seydina Ababacar Sadiq bi Seydina Muhammad génne àdduna dafa ñëw jiit ko ne ko moo ne tey nga ci def waaye tey nga fi nga baax. Seydina Isa ñëw kii mooy premier xalifa Seydina Muhammad, Seydina Ababacar. Seydina Isa ñëw nekk xalifa Seydina Imam, premier xalifa. Xam ngeen ne moo leen ci bu garaaw ki ya nekk premier xalifa yonent bi, ki ya nekk premier xalifa Seydina Imam. Mu muri Seydina Imam ne ko tey nga fi ne dund, tey nga fi nga dellu ci sa borom. Yaa baax, yaa tedd góor nga kanam ngaa kanam melax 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 melax. Léegi nag waaye mooy damaa bëgg nag ngeen sikkar ni ko bàyyi bi daan wax. Xam nga bàyyi bi mu ne damaa ragal ay nit parce que fi mu nekk nii xam nga espèce yi la xaw ma mën na koo feesal. Dama ñëw ma ci damay bañ ne maa yaa yàq ci waxtaan ko lépp. Moo bëgg nag ñu dàq sikkar ci seen sikkar te luy leen tamit ba leen ci kanam seeni nee na yónnee nga yónnee nga ah dina commencé ci ko baba yónnee nga yónnee nga ba seeni wax man nag dama ko jiw da nga wax ne baba léegi yow yónnee nga yónnee nga seet ñu mën a sikkar mais ñu nelaw ñu ñëpp ñu yeewu.